Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Faatu bakkan gi nag mel ni tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal fa ñi ñu nekk. Gannaaw nag faatu kii di Aziz Dabala ak Waly, ñu faatu leen ci seen appartement foofee nekk ca Pikine Technopole. Yeneen faatu itam daal na kii tegu ab taximan bu ñu jam bal pistolet mu daal di faatu. Waaye itam niki noonu ab nijaay bu faat jar baatam niki barki démb itam ñaari maçon yi doon xeex, kenn ki jëm paaka moroomam. Yooyu yëpp nag daal di xewee fii ci diwaanu Sénégal. Démb itam foofee ne ci diwaanu Fuuta, foofee ne itam ñaari xarit yi doon xeex, kenn ki nag daal di am 20 at dong, moom moo daal di jël paaka jam ko ak xaritam mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk saa itam mbir moo nga xamante ni bi ma amee ci saa si nag la gendarmerie daal di ñëw teg loxo ka nga xamante ni moom moo ko daal di def, yóbbu ko foofee ci gendarmerie. Sapeur pompier itam daal di jël ab néewam yóbbu ko foofee ne ca l'hôpital. Lu ngeen mën a dégg daal, jamono bi Sénégal ñëpp tiit, ku nekk ngi naan ay fu ma jëm, ndax nag ay xarit yuy jamante paaka, ay nit yuy rent seen biir. Loolu tax nag ñu bëri naan nag Sénégal fan lañ jëm, mbaa duñu andiwaat la nga xamante ni moom moo di peine de mort fii ci diwaanu Sénégal. Beneen mbir itam bu xew foofee ne ca commune bu Tessékéré, nekk ci département bu Linguère, moom moo di waa ji ni di wëkki turu Maodo Sow, am 34 at. Moom nag gannaaw sax ay fan yu nga xamante ni ñu ngi ko doon wër, ndax dimanche 25 août la daal di réer ay mbokkam. Boobu ba léegi nag ñu ngi ko doon wër, waaye moom itam nag dañ koo daal di fekk rek ci ab garab mu daal di pandru, daal di génn àdduna. Moom saa daanaka mbir mi ñu ngi ko daal di gis alarba ji weesu waxtu 18 heures. Loolee saa itam nag moom moo waral bi mbir mi amee ñu daal di woo gendarmerie bu yang-yang, ñoom itam ak sapeur pompier bu daara, ñoom ñoo daal di ànd ñëw def constat mbir mi. Waaye itam sax moom li nga xamante ni moo di néewam dañ koo daal di yóbbu ca poste de santé bi gën a jege. Waaye itam nag ñi bi ab l'enquête. Lu ngeen mën a dégg daal, moom itam ñu bëri ci ay jegeñaayam daal di xam ne que moom moomee dafa àndoon ak feebaru xel. Loolu saa itam gën a tey xel ci anam ba nga xamante ni noonu la dee. Waaye la ci mënti am daal, jamono bi Ibrahima ab l'enquête ngir xool ana fan la wànnante di mu jàkki gëtam. Ab kuréel itam bi woowee boppam Luttons contre l'indiscipline au Sénégal di LCIS, ñoom itam daal gis nañu ab boole bu nga xamante ni ñu ngi ko doon boole daal ñaari samba boy yu nga xamante ni ñoom lenn rek moom moo nekkoon seen yéene, moo di daal dugg ca appartement daal di maanaam agressé benn xale bu jigéen. Loole nag itam mi ngi am waxtu 4h34 du matin foofee nekk ci cité millénaire. Ñoom saa itam daal nekk foofee ne ca booru pont Sénégal 92. Loole itam sax moom moo waral ñoom ñi daal xaw tuut ñu daal di faat bakkanu ka nga xamante ni mooy doon dàq ji, ndax nag ñoom dañoo génne ab pistolet sox ko ca kanamu ka nga xamante ni moom moo leen doon yuuxu sàccee. Kooke saa itam nee nañu bal bi daal nañ koy laal. Lépp nag itam sax ñoom itam ci am na ci ñu nga xamante ni nee nañu ab paaxa daal lañ génnee, jël ab xale bu jigéen daal di koy jamate, nangu saakam bu nga xamante ni dafa amoon ab xaalis, jaare noonu daw dem seen yoon. Lu ngeen ci mën a dégg daal, jamono bi bu yeboo police, gendarmerie, ñëpp taxaw aar askan wi, ndax nit ñi dañ lay fekk sa biir appartement, sa biir néeg, jàpp la fa, rey la fa, dem seen yoon. Mu tax Sénégal yi nag ñu bëri daal di dànkaafu nguuru président Diomaye Faye bi, ànd kook ña nga xamante ni ñoom ñooy saytu kaaraangi dëkk bi, ñu gën a aar askan wi, ndax jamono bi nag ñëpp tiit, ñëpp tiit. Waaw, ndax da ngay jékki-jékki rek gis ay samba booy ñëw dogaale la, nangu sa alal, mbaa génnee ay gànnaay daal di dem sa kaw. Boo leen joxul li ñu bëgg, fa la ñuy jaare nag daal lay faat. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax ci itam la nga xamante ni moom moo di mbëkk bi. Am na itam ab gaal bu nga xamante ni daal yebbu na 41 nit. Gaal googee nag sax moom moo daal di àgg foofee ne ca diwaanu Maroc. Gaal googee nag ñoo ngi ñuy xamal ni que fii nii ci diwaanu Sénégal la jóge woon, daal di yeboon 41 nit. Ci ñoom nag gis nañ ci 10 sénégalais ak 2, 20 malien ak 8, waaye itam benn ivoirien. Ñoom ñëpp nag sax daanaka ña nga xamante ni daal ñoom ñooy waa marine nationale daal nee nañu jamono bii nii teg nañ leen loxo, te sax daañu leen andiwaat fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Lu ngeen mën a dégg daal, jamono bii itam ci boobee jamono am na ay gaal yu nga xamante ni ñu ngi leen di jàpp ci yoon bi, waaye itam am na ay gaal gu nga xamante ni mu ngi yëpp ay doomi Sénégal ak ñeneen ñu nga xamante ni ñu ngi dëkk ci sous-région bi. Ñoo ñëpp ñu ngi dem foofee ne ci diwaanu Espagne di fa àggi. Mu mel ni daal ñu bëree bëri dañoo ñàkk pexe ci biir réew mi, ndax situation bi nga xamante ni réew mi mu ngi koy dëkkee. Ñu bëri di jooy wàllum ñàkk xëy bi, ñeneen itam di jooy daal anam bu nga xamante ni noonu la réew mi dëkkee. Lu ngeen ci mënta jàpp daal itam, ñoom kilifa yi ñoo ngi dànkaafu ndaw ñu ñu toog, ndax itam ni ay ndaw di àggee foofee ne ci diwaan Espagne, noonu itam la amee ay gaal yu nga xamante ni mi ngi yam ci digg géej bi daal di fay suux, te kenn xamul seeni ay Boroom. Lu ci mënti am daal, jamono bi waa Marine nationale kenn ëpp leen liggéey, ndax nag ñoom fan yii nii nee nañu dañoo gën a mobiliser li nga xamante ni moom moo di seen ay troupes ngir gën a vigilant ca la nga xamante ni moom moo di suñu côte yi nekk fii ci diwaanu Sénégal ak li ko wër. Amadou Diallo itam di ab taximan bu nga xamante ni moom la ñu dooroon bal pistolet foofee nekk ci diwaanu Grand Yoff, mu daal di ñàkk bakkanam. Moom nag résultat autopsie génn na. Loole nag bu ñu sukkandikoo ci itam moom mi nga xamante ni am na 45 at daal dañ koo daal di jam balu pistolet, mu daal di fay jaaree génn àdduna. Pistolet boobee nag daal di laal la nga xamante ni moom moo di foie am. Waaye itam lu ci mënti am daal, ay mbokkam jébbal nañ leen néew ba. Waaye itam ñu def jëf joojee ne daal seen ay mbokk jamono bii leen rek la ñu bëgg moo di ñu teg leen loxo. Kon nag mbokk ka nga xamante ni daal moom moo di Amadou Diallo, di ab taximan bu nga xamante ni anam buñ ko faatee woon ñaaw na loolu. Ñu ngi ñuy xamal ne que nag moom sax ab xale bu jigéen la doon sauver, ndax kookee moo doon daw, ay agresseur ñëw làqatu ci ginnaawam. Noonu nag itam la ko bëggoon sauver rek, far Yàlla nag ñooñu daal di génnee pistolet daal di ko koy jam, mu jaaree fa génn àdduna. Moom itam daal noonee la ay fanam daal di féqee. Lu ci mënti am daal, ña nga xamante ni ñoo dëkk ca banlieue ba tiit la ñuy def, comme niñ ko waxee sànq, bu kii demee paaka kii daal di jël pistolet jam sa morom. Loolu daal moo xew foofee ba tax sax ñoom itam jamono bi leen rek la ñuy wax moo di bu dee nguur mënu leen wutal sécurité, ñoom itam sax daañu ko jëlee seen bopp ba ma sëkk. Ñeneen saa itam dem bay naan Sénégal leen rek moom mooy faj la nga xamante ni moom moo di faatum bakkan, moo di daal képp ku nga xamante ni rey nga nañu daal di rey. Foofee ca pencum ndaw réew ma la ñuy jubali. Assemblée nationale nag itam daal dinay def la nga xamante ni moom moo di ñaareelu ouverture de deuxième session bi nga xamante ni daal moom moo di session extraordinaire de l'année 2024. Ñoom nag saa itam bokk na ci daal ay projet de loi yu nga xamante ni proposé nañ leen ko, moo di maanaam dissoudre Conseil économique, social et environnemental, waaye itam au Conseil des collectivités territoriales di HCCT. Looye nag itam moom njiitu réew moom moo ko sàkku, ndax nag mbir moomee daal jàpp nañ ni que ñaari mbir la yu nga xamante ni daal amul benn njëriñ fii ci diwaanu Sénégal. Loolee saa itam moom loolu moo waral moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu pencum ndaw réew ma di Amadou Mame Diop, moom nag dinay fexe daal ba jox ndigal ña nga xamante ni ñoom ñoo di président groupe parlementaire yi ngir ñu waxtaan seen biir. Loo ci mënti dégg daal itam jamono bii foofee daal am na ci 98 députés yu nga xamante ni maanaam 98 député yu nga xamante ni daal ñoom ñëwoon nañu fekkee ouverture de session boobee ne. Loo ci mënti dégg daal itam jamono bii daal maanaam tulleek maale ci xëccoo ci député yi daal nar nañ ko ci sentir, ndax nag majorité bi waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko daal di moom. Ca boobee jamono sax ka nga xamante ni moom moo di Aba Mbaye di ab député, moom nag li mu jàpp rek moom moo di hors question la ngir ñu daal dissoudre lii di HCCT, waaye itam daal di dissoudre la nga xamante ni daal moom moo di CESE. Loolu nag liñ jàpp rek moo di buñ ko bëggee dissoudre daal nañu xaar bala nga xamante ni moom moo di beneen législature daal di ñëw, ndax ñoom nag itam nee nañu la nga xamante ni moom moo di déclaration de politique générale bi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñi moo ngi ko doon def boobu ba léegi daal gisaguñ ko foofee nga xamante ni moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Ñoom nag itam loolu lépp daal bokk na ci mbir yu nga xamante ni ñu ngi koy ñaaw, ndax daal liñ jàpp rek moom moo di assemblée waruñoo xool intérêt état, waaye itam dañoo war a xool la nga xamante ni rek moom moo di intérêt waa Sénégal ñu daal di ko fay def. Ndax boobu ba léegi itam ñoom député yi ñu ngi fa doon xaar ki nga xamante ni moom moo di ilimaan jëwriñ di Ousmane Sonko, waaye ba tey courage daal di xëddeem, kenn gisu ko, kenn dégg ko. Waaye nag moom Ousmane Sonko ca boobee jamono nag mu ngi taxaw di liggéey ak gouvernement am, xool la nga xamante ni moom moo di priorité mu daal di ci jublu, lu ci mel ni dak yenn contrat yu nga xamante ni daal dañ ko daal di suspendre, waaye itam wàllum Falémé yi, yooyu yëpp rek nekk nag mbir yu nga xamante ni jamono bi ñor na loolu ilimaan jëwriñ yi moom mi di Ousmane Sonko, ak itam nag ay opposants yu nga xamante ni daal fan yi dànkaafu ne leen di leen bàyyiloo xel nag ñu gën a xam fa la ñuy teg seen tànk. Ndax moom nag nee na nag nekk premier ministre nag weddiwul benn yoon nag mu nekk ka nga xamante ni daal fa mu tegoon tànkam fa la koy tegaat. Moom saa itam dem ba jox sénégalais yi dig daje fan yi ñëwaat ba bépp njuuj njaaj daal bu nga xamante ni am na ci biir réew mi, waaye itam situation ba nga xamante ni foofee la Sénégal toll, ñoom daañu ko waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñooy sénégalais yi. Dañuy àddu itam ci mbiru ka nga xam ni moom moo di commissaire Keita. Moom nag demoon na foofee nekk division des investigations criminelles ngir dem wuy ji ci ay questions yu nga xamante ni daal dañ ko ci info, maanaam dañ ko ci interpellé woon ci ab vidéo bu nga xamante ni daf koo defoon di ci wax ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi ak kii di Ousmane Sonko. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di daal ab maanaam ci rôle am la nekk, maanaam rôle wax la nga xamante ni moom moo di taxawaayam ci biir réew mi. Waaye itam nag nee na nag xibaar yooyee am na droit itam di ko joxe, ndax nag am na ay sources yu nga xamante ni ñooñee ñoom ñoo koy daal di xibaar. Lu ci mënti am daal moom itam daal nañ dem wuy ji foofee ne division des investigations criminelles ngir déglu leen, waaye itam laaj ak tontu. Beneen mbir itam moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo di Coalition Nay Leer ñoom nag daal nañu si diir ña nga xamante ni ñoom ñoo di commission des lois foofee ci Assemblée nationale du Sénégal. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di mbirum ONAS daal di leer naññ, ndax Cheikh Dieng gannaaw 3 weer nag yu nga xamante ni amoon na ko foofee ne ca bopp ONAS, dañ koo daal di dàq. Waaw, dañ ko faa daal di jëlee. Loolee saa itam moo waral moom mi di Cheikh Dieng daal di woon génn itam dem bay dut baaraam ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Tidiane Dièye, di jëwriñ nga nga xamante ni daal moom moo di jëwriñam. Ñoom nag coalition Nay Leer li ñu bëgg rek moom moo di bépp njuuj njaaj wala itam ñaari kàddu yi nga xamante ni dafa waroo diggante Cheikh Tidiane Dièye ak ki fi nekkoon directeur am di Cheikh Dieng daal, ñoom ñaar ku ci wax dëgg ñu xam ko, waaye itam ku ci nekkul ci dëgg rek nguuru Sénégal daal di rëkk sa ndigg. Ñoom Nay Leer nag li leen tax a jóg rek daal moom moo di ñu fexe daal ba Sénégal am gouvernement bu nga xamante ni du am benn njuuj njaaj, ndax nag moom Cheikh Dieng am na ay njuuj njaaj yu bëree bëri yu nga xamante ni daal jot na ko tudd, lu mel ni nag ay marché de gré à gré, ay contrat yu nga xamante ni Cheikh Tidiane Dièye moo ko bëggoon liggantileel boppam. Yooyu yëpp nag nee na itam daal amoon na foofee laataa ñu koy dàq, waaye itam sax taxul ay plainte yu nga xamante ni itam jege woon na bëri ONAS dem ci ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Dieng teguwaat ci ndoddam. Ñu daal di wax itam ci wàllu dem beeg dikk bi, wax ci accident yu nga xamante ni mu ngi tulleeg maale, ndax itam foofee ne ca diwaanu Ndar nag foofee ne ab auto gendarmerie bu nga xamante ni daal dafa doon def patrouille, moom la nag ab minicar daal di mbëkk. Minicar googee sax mu ngi doon dem foofee ne ca diwaanu Saint-Louis. Loolu sax itam moo waral 22 nit jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti, 10 yi nag nekk ci état bu graaw graaw graaw. Lu ci mënti am daal, accident bi nag mu ngi am foofee ne ca village bu Gandon, nekk nag foofee ne ca diwaanu Saint-Louis ca buntu ba. Lu ci mënti am daal, choc boobee tax na tax itam ña nga xamante ni daal ñoom ñooy chauffeur si di ñaaxtu rek ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ bi yor wàllum dem beeg dikk bi gën leen jàppale ci wàllum contrôle, waaye itam fexe ba yoon yi am ay la nga xamante ni moom moo di ay doodaan, waaye itam contrôle yi fees ci dell. Yenn saa nag ñoom li ñuy jot itam moom moo di daw guddi bi daal niñ leen ko tere itam day tax ba yenn saa rek ñoom oto yi ñuy njëkkante ak alkaate yi ba kenn du leen jàpp ci yoon boobee. Dañ koy tëjee itam ak mbir mu retaan bu nga xamante ni xew na ca diwaanu Thiès kaay. Policier bu doon dàqanteeg benn waay ju nga xamante ni daal moom ab apprenti car la. Moom nag moom apprenti car bi nag gannaaw ab contrôle ba nga xamante ni daal moom moo xewoon digganteem ak policier bi daal, ci la ko saaga ndey. Policier bi jàpp ko, yàpp ko ci ab oto, bugg ko yóbbu ca commissariat ngir daal di koy denc foofee. Noonu nag la waa ji génne oto ba daal di àbbu tànk ya, ASP topp ko di daw. Moom sax noonu la duggee ci ab koñ mu nga xamante ni daal kenn xamul fan la jaar. Niki nees tuut nag moom waa ji bakkanam daal ci rot, ndax sax am na ñu nga xamante ni dem nañ bay jàpp ni que kookee ab sàcc la, waaye nag finalement moom kenn gis ko, kenn xamul fan la daal di jaar. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fas tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaante da ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.